Xamee signe yi ñuy xamee ne kii pas-pasam wérut, ba ca jiitu mooy ëppal ci ay nit, fas ci ñoom ngir mbaax goo yaakaar ci ñoom, wala xam-xam boo yaakaar ci ñoom, wala daraja joo yaakaar ci ñoom, tax nga fas ne ñoom am nañu kattan def ak dindi ci àdduna bi. Ku leen neex ñu yokk wërsëgam, ku leen neex ñu gàttal wërsëgam, ku leen neex ñu guddal aw fanam, ku leen neex ñu fal, ku leen neex ñu folli. Nga fas ci ay nit ne loolu mën nañ ko ngir mbaax goo xam ne da nga koo yaakaar ci ñoom. Loolu li muy ku ko def mooy li muy tekki mooy pas-pas bu wérul la. Borom bi dafa wax ne amul doom aadama bu mu mën a doon ak lu ma ko mën a jox, an yu'tiya llaahu alkitaaba wal xukma wa nubuwa summa yaqula linnaas kunu ibadan li min dunillah. Lu ma la mën a jox ci daraja taxul nag nit ñi nekk say jaam, taxul it nit ñi war laa def koo xam ne ku ñu war a jaamu la. Ndax lu mu mën a am rek borom bi tabaraka wa taala moo ko jox te da ko ca liggéeyloo. Lam war a def mooy koonoo rabbaani yiin, mooy wan nit ñi Yàlla. Nit ñi ku leen bëggee wan Yàlla noo leen koy wan? Bi ma kuntum tuallimuuna alkitab, da nga leen jàngal alquran, wa bi ma kuntum tadrusuun, jàngal leen sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mbooloo topp te jàngaloo leen alquran, jàngaloo leen sunna, ñu daal lay teg Yàlla, yow jaawale la ak Yàlla. Boo leen wanul Yàlla rek ñu jaawale la ak Yàlla, yow yaa taxaw ci digg bi, wanoo leen Yàlla, ñu defee ne kon yow yaa Yàlla. Ah, duutuñu jéem a xam Yàlla, yow rek la ñuy xam, yow la ñuy ñaan, yow la ñuy yëg ci seen lépp, yow lañ koy yemal. Ñaareel ba, gëm ak njabar ak ñiy woote woone dañoo xam kumpa. Loolu koo ko gisal xamal ne pas-pasam wérut. Jàpp ne mën nañoo faj ñu feebar, mën nañoo faj ay aajo, problème social yi am ci sëy yeeg mbokk yeeg yooyu yëpp, amul kenn koo ciy dellu lu mooy ay jibar. Te biir société bi loola fi nekk, société boo xam ne ay jullit lañ te ak njibar dox fa lool, ñoo fa ëpp alal, di yor ay oto ki kër yu rafet yoo xam ne lépp ci jullit ñi lañ koy jëlee. Loolu boobu société war nañoo seetaat seen pas-pas, war nañoo seetaat bi dañ mel yaakaaruñ ci Yàlla dara, loo xam ne yaakaar loo wax ñu ne seetil diw, seetil gaa yi def nangam ak nangam, mel ne Yàlla daal moom fëjatul ay aada. Yaakaaral Yàlla nga ñaan ko, waaye demal seetil maaman yi, maaman bu manoon manal boppam, ah mënul dara. Yow ma koy jox kay, yow yaa ko tane sax, yow yaa man dara, yow mi am dara ba jox ko, yow yaa ko manal, waaye moom mënalu la moom. Nit ñi dañ dul seetluwaat, dañ dul amaati xel. Day gis koo xam ne ñu ne ab seetkat la, seet nit ab wanekat la war a doon. Waaw, yow mi am soxla yow yaay seet, ngay seet nga ñëw mu ne moom it dalay seetal. Ah déet, nga ne ko man maay seet. Waaw, man kay maay seet sama nangam, sama fasa daa réer kay moom laay seet, mu ne xaaral ma seetal la ko, may to nga fay ma ma seetal la ko. Bu dee seet kay daa ko ma xanaa ma wan la ko kay nga ma war a wax. Waaw, ñooñu bàyyi leen ci xel, ay wanekat lañu war, dañoo war ne am na wanekat bu dee fii boo xam ne loo bëgg mu wan la ko rek, boo ñëwee mu wan la ko. Waaw, waaye seetkat, ah seet kay ñëpp a ko man. Seet rek, seet mën ngaa gis, mën ngaa bañ a gis. Ah, nit ñi dañ dul seetluwaat mooy yi ni ñu leen ciy naxe, di leen nax ci ay baat. Nga dem ñu ne am ñaankat la, ñaan itam ñëpp mën a ñaan, am mayekat kay la war a doon. Ah, ki am ñaankat la, ah way damay ñaan bi, da nga am soxla di ñaan, nga ñëw mu ne may demale ciy ñaanal, te loolu dara ciy fayu, fay ma ma ñaanal la, wala fay ma ma seetal la. Ah, loolu xel nangu ko. Moo tax ñuy wax ne suñu jëfandikoo woon suñu xel yi duñu tàbbi ci lu mel noonu, waaye loolu lépp pas-pas bu wérut moo leen di gëlëm lu. Bokk na ci itam li muy jur mooy gëm ne nature bi dafa am doole boppam, maanaam ndox ak garab yeeg xeer yeeg suuf yeeg yooyu dañoo am secret yu ci nekk yoo xam ne mën nañoo faj ay soxla wala mën nañoo lor nit. Yooyu yëpp pas-pas bu wérul bi daf koy waral. Moo tax nga gis ñoo xam ne bu ñu xëyee di sotti ndox ci seen buntu kër ne ndox day maye jàmm, waaye ndox dana maye jàmm, waaye ndox dana maye ay itam de. Ña lab ca géej ga jàpp nañ ne ñooñu jàppuñ ne ndox léppam jàmm la, ndox léppam du jàmm. Jàmm moom Yàlla rek a ko yor. Allahumma anta salaam wa minka salaam, yaay jàmm, jàmm ci yow lay jóge. Waaye defe na ndoxay maye jàmm, déedéet, loolu daanaka day mel ne jaamu ndox ma la. Amaa nag jeexit yi nga xam ne pas-pas bu wér moom dana ko def ci individu bi ci boppam, muy nit ki ci boppam, Lim lay njëkk a jariñ yow mi am pas-pas bu wér mooy da ngay mucc ci seytaan. Innahu laysa lahu sultaanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Suñu borom nee na seytaane amul benn pouvoir, amul benn autorité ci ko am tawhid, du la mënal dara. Ñaareel ba da ngay am hidaaya tawfiqiya, mooy Yàlla da lay téye ci sa loxo teg la ci siraatul mustaqim, doo ko mën a wàcc. Xam nga loolu Yàlla rek ko mën. Yonent yi liñ man mooy tegtal la. Xam nga bu nit doon laajte fii kër, benn nga toog ne ko jaaral mbedd mi, jaaral mbedd mi, boo tourné nii, boo tourné nii, da nga yegg. Yonent yeeg ñépp nag loolu la, da ngay laajte àjjana, àjjana ngay laajte, dañ la koy tegtal de, ne la boo gëmee Yàlla, julli, woor, asaka, aj Makka, def lu baax, loolu daal watandi ko yu ñu tere daal da nga dem. Ah, xam nga nit mën koo tegtal bu dem ba yàgg nga ne ko daa jàddal ndeyjoor, moom mu jàdd gauche, dem ba yàgg mu ne ah waa ji daal daf maa sànq, xaaral ma jaar bi. Am maa nag nga ne ko nan dem nag, téye ci loxoom ba yóbbu ko, kooku Yàlla nee na moom rek moo ko man. Mooy ñaan gi gën a rëy ci ñaan yi nag, moom la denc ci biir Fatiha. Waaw, muy ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim, kooku gën a rëy ci ñaan yi. Buñ la woon ñaanal genn ñaan lañ la may, neel ihdina siraatal mustaqim. Yàlla nag ñu teg ci yoon wu jub, yaa ngi ci tegal sa bopp, yaa ngi ciy teg. Yàlla comme teg ci yoon doo wàcc. Ah, loolu nag tawxiid day tax nit ki am ko. Allahu waliyu lasina amanu, gis nga, yuxrijuhum, moo leen di génne min azulumat ila nur, wa inna Allaha la haadi lasina amanu ila siratin mustaqim, wa inna Allaha la haadi lasina amanu. Yàlla mooy gindi ñi gëm teg leen siratal mustaqim. Inna lasina amanu wa amilu salat yahdihim rabbuhum bi imanihim, yahdihim rabbuhum bi imanihim. Suñ borom da leen di gindi ci sababu seen ngëm gi. Wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Ñetteel ba, ku am tawxiid suñu borom dalay may as sabaat, mooy ak sax ci tawxiid boobu ci àdduna ak àllaaxira. Moom la ne bashiri allazina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim yusabbitu llahu allazina amanu bil qawli saabit fi lxayaati dunya wa fi l axira. Ki am tawxiid mu nekk ci biir xolam ba muy faatu, kaddu tawxiid googu du jóg ci xelam. Buñ ko suulee itam, bu ko malaaka yi laajee mu daal koy tontu, ndax moom la faatuwaale. Moo tax mu ne fil xayaati dunya wa fil axira. Ñeenteel ba, suñu borom tabaraka wa taala moo koy aar, moo koy aar. Am na ñu lay jéem a jibarak, ñuy duggi xalwaak, dafi xànca ki xaaw ak ne dañ lay takk ak, waaye fekkee tawxiid nga am, borom bi tabaraka wa taala nga wéetal, Yàlla moo lay aar. Inna Allaha yudaafiu ani lazina amanu. Yàlla mooy défendre.